Dinañ ko tëjee nag ak vidéo boo xam ne vidéo bu drôle la ci tabaski bi, Ablaye Mbaye Peex ak ay conseillers, te conseillers yu am solo la nag yu mu joxe, te faaw ñu bàyyi ci xel. Tabaski ba ca suba ga nga nelaw ba yandoor, loolu dara gënu koo neex. Moom lañ koy jeexalee incha Allah, suñu papa jooju nga xam ne toj na seen Teranga TV ci entretien bi nga xam ne moom la doon amal ak Ouzin. Loolu yëpp nañ ci daal di ñëw. Fi ñuy njëkkee ak Ndeye Fatou, comme li may faral di wax rek, moom mi ci ginnaaw laay liggéeyal ci émission bi à chaque fois. Donc dañuy njëkkee ci Coura Macky. Moom daanaka rek saaga na kii di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Seydou Sow. Nee na dañoo sàcc. Coura Macky avoué ne nee na ñii ay sàcc lañ, dañoo sàcc, te Ousmane Sonko li mu xam ci ñoom dafa bari. Lii nag ay wax la yoo xam ne du suñuy wax, moom borom dëj bi dana jooy aw dëjëm. Ñu dem teewlu Coura Macky dellusiwaat.
Golo te arrogant, waaye Sonkoy baayam. Abdoulaye Daouda Sow, danga ragal, danga lox, ndax Sonko dala téye ni doo génn dëkk bi, nga lox ragal. Yéen bu fekkoon ni temps bu njëkk ba la, Macky Sall yéen ñëpp lay def jaam ci biir këram, ngeen di liggéey jaamu xaraam yi. Yow Amadou Ba, yow ak Abdoulaye Daouda Diallo, yéen a nga commencé impôt et domaine sàcc ba seen xol sedd. Tey laay toj seeni gàllaaj de. Ñëw finance sàcc ba seen xol sedd, ñu tas leen, def kii premier ministre, yóbbu kii au conseil, ngeen sàcc ba seen xol sedd. Et Sonko li mu xam dafa bari. Sonko, Jomaay, téegal leen, dañuy lox, gëmuñu ñëw boobu ñu ñëw foofu. Yow rek lañu bañ nag Sonko, dëgg neexut, nan wax bu leen baal de, na leer. Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Sow, Amadou Ba, eh yéen bu leen làqatu, bu leen sàcc sunu alal ji ba pare di làqatu, di dem di kiis asu Sonko bu Jomaay doyo di foofu ngeen toogoon toogaayu gàcce boobu. Barki arxuraan luy màtt jaam bu leen séenee, waaye yow day ubbi gémmiñam gi won na leen. Abdoulaye Daouda Diallo nga sëgg, Amadou Ba nga rus.
Mais Ndeye Fatou, vidéo bi il faut ñu replay ko, ah, parce que Sonko, Jomaay, nañ dem déglu foofu, loolu neex na trop. Bàyyi leen xel foofu espace boobu noonu, nañ dem dégluwaat Ndeye Fatou. Su baaxee ngay xaaral xaaral noonu, mel ni ku ñu ne la ñun dañoo mën a xaar. Replay ko, dee ko def lépp, def ko loop rek yow ba ñu doyal ci vidéo bi. Su ko defee ñu ñëw jàngat ko. Nañ dem xoolaat Coura Macky.
Ki wow ki mel ni golo te arrogant, waaye Sonkoy baayam. Abdoulaye Daouda Sow, danga ragal, danga lox, ndax Sonko dala téye ni doo génn dëkk bi, nga lox ragal. Yéen bu fekkoon ni temps bu njëkk ba la, Macky Sall yéen ñëpp lay def jaam ci biir këram, ngeen di liggéey jaamu xaraam yi. Yow Amadou Ba, yow ak Abdoulaye Daouda Diallo, yéen a nga commencé impôt et domaine sàcc ba seen xol sedd. Tey laay toj seeni gàllaaj de. Ñëw finance sàcc ba seen xol sedd, ñu tas leen, def kii premier ministre, yóbbu kii au conseil, ngeen sàcc ba seen xol sedd. Et Sonko li mu xam dafa bari. Sonko, Jomaay, téegal leen, dañuy lox, gëmuñu ñëw boobu ñu ñëw foofu. Yow rek lañu bañ nag Sonko, dëgg neexut, nan wax bu leen baal de, na leer. Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Sow, Amadou Ba, eh yéen bu leen làqatu, bu leen sàcc sunu alal ji ba pare di làqatu, di dem di kiis asu Sonko bu Jomaay doyo di foofu ngeen toogoon toogaayu gàcce boobu. Barki arxuraan luy màtt jaam bu leen séenee, waaye yow day ubbi gémmiñam gi won na leen. Abdoulaye Daouda Diallo nga sëgg, Amadou Ba nga rus. Ki wow ki mel ni golo te arrogant, waaye Sonkoy baayam. Abdoulaye Daouda Sow, danga ragal, danga téye ni doo génn
Abdoulaye Seydou Sow lay tooñ. Abdoulaye Seydou Sow lay waxal ak Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xam ne moom moo di nu mu tuddati, Amadou Ba.
Yéen bu fekkoon ni
Donc def na ay yëf nag, nee na dañoo nekkoon impôt domaine di sàcc, ñu yóbbu leen finance ñu gën a sàcc, ñu déplacé leen kenn ku ci ne. Loolu moom ay wax la yoo xam ne nag moom la engagé, parce que nag moom Coura Macky kenn xamul lan moo ko tax a wax ak itam fu tax mu waxee, mais dafa mel ni nag Dëggal ne Ousmane Sonko li muy wax ci ñii lu mu xam la, te itam tappalewu ko te làmbatuwu ko.
En tout cas, on sait pas si il l'a dit sous le coup de la colère wala daf ko yàgg denc wala bëgg ko woon wax, mais en tout cas ay wax la te aussi ay révélation la, ay accusation on va dire, ci ñi nga xamante ni ñoom la tudd. Te tamit, quoi qu'on puisse dire, ce sont ses anciens collaborateurs, te sax ba léegi mën na nekk ay collaborateurs am, ndax ñooñu yoroon nañu ay ndombay tànk ñi nga xamante ne tudd na leen. Moom tamit mu nekkoon fi député bu Benno Bokk Yaakaar. Xëy na yi tamit doon nañu toog, am na ñu mu xam par rapport wala sax mu xam leen, mais bon, ce sont ses dires te que dañ koy bàyyi ak ay waxam et que kii def wala kii deful, je crois que comme nag dañu jël ay mbir jébbal ko yoon et que des fois yoon moo war a def, xëy na moom mooy war de trancher ni kii moo def wala kii moo sàcc wala kii sàccul, kii moo jël wala kii moo jëlul. Nous, on n'accuse personne, mais ci ay waxam rek peut-être dañ ci bàyyi xel mooy Aliou, nit ki boo meree, comme li ñuy wax rek, wala yenn situation yi ni nga jàpp ni yow du yoon, nga bàyyi xel bu baax a baax wax yi nga xamante ni moom ngay wax wala wax yi nga xamante da nga koy yëkkati di ko teg ci nit. En tout cas, lépp luñ ci mën a jàpp mooy ñoon ay jege ñaaleem lañ woon, doon nañu liggéey, ils étaient ensemble et que peut-être même bu dee benn fan dem neexoon na. Quelle que soit la situation, ñu toogoon waxtaan ko seen biir. Et que tout à l'heure rek ci Actu Plus bi ñu ngi wax ne réunion bi nga xamante ne secrétariat exécutif bu APR ñu ngi ko doon amal ci suñu naataango yi di waa Observateur, xibaar yi ñu jëli ci ñoom, gis nañu réunion bi tàngoon na lool, ndax ña fi nekkoon mer nañ, ndax dañu jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo demoon ci boobale dialogue wuy ji le président Diomaye dañu trahir, dañu rek wor ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa APR et que tamit dañ ci war a jël ay mesures yu drastiques. Je sais pas ba xam soit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa des beruñu seen daara, dañ leen a war a dàq wala lan, je sais pas. Après peut-être xëy na fan yi di ñëw dinañ xam bu baax a baax yan décision le secrétariat exécutif bi daal di jël ci mbir moomu. Mais tamit ñu bàyyi xel ni ñoom tamit dañ doon woote démb ni ay républicain lañ. Je crois que mu nekk Amadou Ba, on n'est pas en train de prendre leur défense, mais ñoom tamit dañ doon wax ni ce sont des républicains et que dialogue bi nga xamante ni tey jii def nañ ko le 28, le président Macky Sall mi fi nekkoon moom moo ko initié, mu war a nekk dialogue national, waxtaan boo xamante ni Sénégal gi yëpp, askanu Sénégal gi yëpp ñoom ñoo ciy toog di waxtaane réew mi. Dialogue politique la président Diomaye woote woon et que ñoom it ñu nekk ay hommes politiques, xëy na peut-être am loo xamante ne waroon nañ ko va mën a véhiculer, ñu peut-être daal di demoon wuy ji ki nga xamante ni moom moo di le président Diomaye. Léegi nag décision bañ fay jël xëy na ñoom la, mais tamit nañu bàyyi xel ni bu ñu nekkoon ay collaborateurs démb, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati, parce que après mën nañu sukkandi ci loolu pour rek jëmmal ay poursuites.
Muy noonu kàddu yi Coura Macky yooyu nga xam ne wax na ko moom nag.